Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Racine Coly dal dinay bàyyi club bii di Nice, signé foofu nga xamante ne mooy ci Ligue 2 bi ak Amiens, di ancien club bu Moussa Konaté. Loolu nag mu ngi xew ni ki tey jii ci talaata ji lañu ko dal di officialisé. Ki nga xamante ne mooy Racine Coly war a def foofu lu toll ci 6 weer, ndax kat Nice dañu ko dal di able te amul benn option d'achat, kon dina dellusiwaat su fekkente ne saison bi jeex na. Manque temps de jeu daal mooy li nga xamante ne moo waral ba kii di Racine Coly dal di bàyyi Nice dem foofu la ci Ligue 2 bi. Amiens nag jamono yi ñu nekk ci li nga xamante ne mooy neuvième ci Ligue 2 bi, waaye nag ñu séentu ne kii di Racine Coly amaana dina bokk ci match bi nga xamante ne war nañu ko amal ci weekend bi, ndax kat tey ji lu mbir mi gàtt gàtt amal na li nga xamante ne mooy tàggatoom bu njëkk ak équipe boobule di Amiens. Waaye nag ñu war a amal seen match bu njëkk ci weekend bi contre Châteauroux, te jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Racine Coly dina bokk ci jongante googule. Chelsea Football Club dal dina ñëw officialiser ki nga xamante ne moom la ñuy wax Thomas Tuchel as head coach. Ci jamono yi moo war a remplacer ki nga xamante ne moom la ñuy wax Frank Lampard, gannaaw bi ñu ko dàqee ni ki démb ci altine ji. Tey jii ci talaata ji appoint nañ ki nga xamante ne moom la ñuy wax Thomas Tuchel, mooy ki war a boot Chelsea Football Club ba saison bi jeex wala fileek 4 at boog ci kanam, bu fekkente ne sukkandiku nañ ci kayiti xibaar yi. Thomas Tuchel nekk ancien coach bu Paris Saint-Germain dal dina retrouver ki nga xamante ne mooy Thiago Silva. Famara Diédhiou moom jamono mu ngi nekk ci forme bu jéggi dayoo, ndax kat gannaaw bi nga xamee ne buteur la woon ci weekend bi ñu génn, tey ji ab doublé la amal ci 3 minutes, maanaam 3 minutes képp. Kii di Famara Diédhiou, attaquant international sénégalais bi le, dal di amal ab doublé bu gaaw a gaaw a gaaw ci match bi nga xamante ni jamono Bristol ñu ngi koy am seen diggante ak Huddersfield. Famara Diédhiou nag dal dinañu koy génne ci deuxième mi-temps bi, waaye balaa muy génn dal dinay abal li nga xamante ne mooy doublé bi nga xamante ne ci 3 minutes képp la ko amal, 23 ak 26 minutes, moom attaquant international sénégalais bi le di Famara Diédhiou. FC Séville ñoom dañoo am attaquant bu bees bi ñuy tuddee Papu Gomes, te mu jógee foofu nga xamante ne mooy ca Atalanta ca Italie. Jamono yi nag officiel na, ki nga xamante ne mooy Papu Gomes signé na contrat bu toll ci 4 ans ak ñi nga xamante ne ñoo di Séville, nekk foofu la ca Espagne. Njëg gi nag bu ñu koy xayma dina toll ci 5.5 millions euro, maanaam 5.5 ci ay millions ci xaalis tugal. Lii mooy njëg gi nga xamante ni Séville fay nañu ko ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Papu Gomes.